Salaamaaleykum ami chers internautes Solution TV, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax, di leen jaajëfal ci ni ngeen ñuy toppee à chaque fois rek ci suñu ay programme. Ñun di lépp loo xam ne rek moo gën a fës ci wàllum actualité. Dañ koy daal di doore ak kàddu yi nga xam ne rek Ousmane Sonko ndiki démb daal dina koy yëkkati foofu noonu ca primature ba. Waaye nag ginnaaw loolu lee nag, waa groupe Benno Bokk Yaakaar, maanaam daal groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar, jaarale ko ci ki nga xam ne rek moom mooy Abdou Mbow. Ñoom nag dañoo àddu woon ci lu yàggul dara ne kat dañuy daal di teg ab motion de censure, maanaam daal dañ koy déposer ci taabalu Amadou Mame Diop, président Assemblée nationale, ngir rek ñu daal di tas gouvernement wu Ousmane Sonko. Bi le mbir nag ña ngi ko daal di xamle woon ca session plénière foofu noonu ci Assemblée nationale ndiki 2 septembre 2024. Ñoom nag seen bëgg-bëgg leen kese la woon, mooy daaneel gouvernement wu premier ministre bi léegi di Ousmane Sonko, ndax ñoom dañoo daal di jàpp que ne kat Ousmane Sonko dafay ñàkk wormal ñi nga xam ne rek ñoom ñooy suñu wàllum institution, waaye itamit nekk na koo xam ne daal amul capacité daal di gérer mbirum gouvernement. Lii rek moom moo daal di waral ñu bëgg daaneel gouvernement Ousmane Sonko. Ndiki démb Ousmane Sonko nag indi na ci ab tontu bu yaatoo yaatu jëmale ca boobi le mbir, waaye nag dafa soofantal li nga xam ne rek moom mooy initiative bi nga xam ne opposition bi amoon am na ko ngir daaneel gouvernement. Waaye nag moom Ousmane Sonko ma ngay rassurer, ma ngay dalal xel ñi nga xam ne rek ñoom ñooy askanu Sénégal, rawatina ñi ànd ak moom ak ñoom, autant pour moi, que ne kat kenn mënul déposer ab motion de censure avant le 12 septembre, maanaam daal date bi nga xam ne Assemblée nationale ca lay am 2 ans, date bi nga xam ne rek ca la le président Bassirou Diomaye Faye mën a tas boobile assemblée. Ba tax na sama Ousmane Sonko ma ngay xamle que ne ñii nii nekk fii tey di wax wàllu motion de censure, après le 12 septembre dinañ tal leneen lu dul nekk député foofu noonu ci Assemblée nationale. Mu nekk nag ab déclaration boo xam ne dafay firndeel wala dafay nekk ab njort boo xam ne mën na njort que ne le 12 daal dinañu mën a tas boobile assemblée, et que le président moom moo koy xamle. Buñ sukkandikoo aussi tamit ci la constitution sénégalaise, moom moo daal di jox pouvoir le président ngir mu tas assemblée bi ginnaaw rek bu amee 2 ans, et que le 12 lay mat 2 ans. Kon mën nañ njort ne yile député daal léegi ñu génn ca assemblée ba. Ba tax na Ousmane Sonko ba léegi rek ca kàddu yi nga xam ne àdduna ko moom nag ñëw na ca ña nga xam ne rek ñoom ñoo lekkoon alalu réew mi, alalu askan wi. Ñooñu nag Ousmane Sonko ma nga leen di rëbb, waaye tamit ma nga leen di avertir. Moom le premier ministre ma ngay annoncé que ne semaine bii nga xam ne ci lañu moom la ñuy daal di dugg si, dina am ay nit yoo xam ne dinañu wuy ji, waaye nag ay dizaine la ñuy doon. Maanaam daal kon ña nga xam ñoom ñoo war a dem layoo, ñoom ñoo war a dem wuy ji ngir xool ba xam lekk nañ alal bi ou pas. L'essentiel liñ ci mën a jàpp daal mooy que dina nekk ay nit ñoo xam ni takku nañu lool lool lool, te que semaine prochaine rek mën naa ne mbir mi dina daal di tàmbali. Ba tax na rek moom Ousmane Sonko ma ngay xamle que ni am na ci ay nit yu bëri yoo xam ne dañoo lekk milliardu askan wi, milliard boo xam ne ci caisse de l'État la jógee, te nañ ko lekkee rek jaarul yoon benn yoon, et que ñoom depuis rek ba ñëwee ci li nga xam ne rek moom mooy pouvoir bi ak seen tekk tekkaaral bi nga xam ne amee woon na ko, ba askan wi sax naan ñii dañoo daal di faible ci kanamu ñi nga xam ne rek ñoom ñoo fi nekkoon. Moom Ousmane Sonko nag nee na dañ doon xool ana bari stratégie rek la ñuy jël ngir rek daal di mën a liggéey liggéey bu am solo, ngir rek bu ñu génnee wax na nañu caytu ña nga xam ne rek ñoom ñoo fi nekkoon, du am benn lam layam layam yi boo xam ne rek daf ci daal di am, wala du am lenn loo xam ne rek dañ koy lam-laamee. Li ni mel nag la ñu bëggoon, moo waral rek ñu daal di am seen tekk tekkaar ngir liggéey ko. Liggéey nañ ko nag ba pare, ndiki semaine prochaine rek mbir mi dina daal di tàmbali. Et que mi ngi Ousmane Sonko sax ma ngay xamle que ne am na ci ñenn ñoo xam ne commencé nañoo daw, waaye nag ñoom ñooñu li su jaree sax ñu jëli leen dinañ ko daal di def, parce que am na ci lu toll ci 3 ba 4 personnes yoo xam ne rek ñoom daw nañ génn réew mi, waaye nag su jaree ñu jëli leen dinañ ko daal di def. Et que itamit dinañ teg ay mesures yoo xam ne ñi fi jot a nekk duñu génn ci réew mi, dinañ toog daal di fekkee mbir mi. Léegi ku ci laalee rek jàppal ne yoon dina daal di am liggéey ci yow. Ba tax na mu Ousmane Sonko rek ma ngay annoncé ba léegi ne kat ki nga xam ne moom mooy le président Bassirou Diomaye Faye mi nga xam ne jamono ji ma nga foofu noonu ca Chine, ginnaaw rek bu ñibbisee dina daal di jàkkaarloo ak ñi nga xam ne rek ñoom ñooy askanu Sénégal, maanaam daal dina def ab discours à la nation ngir rek xamal Ñi nga xam ne ñoom ñooy askan wi li nga xam ne rek moom moo fi daal di jot nekk, ndax day baax rek ñuy wax ak ñi nga xam ne rek ñoom ñooy askan wi, ndax ñi nga xam ñoom ñoo fi nekkoon dañoo sàcc ak yàq li nga xam ne rek moom mooy alalu réew mi, te jamono ji ñoom ñoo fi nekk ci plateau yi ak ci média yi di wër rek di am leen loo xam ne dañ koy daal di àddu. Moo waral daal jot na kon ab solo soo xam ne am na ko ngir le président rek mën a jàkkaarloo ak ñi nga xam ne rek ñoom ñooy askan wi ngir wax leen ana xaalis bi nga xam ne ñi nga xam ñoo fi nekkoon li ñu détourné ak nu ñu def li nga xam ne rek moom mooy seen koppar, ak ñi nga xam ne sax dañoo yor ay suuf soo xam ne rek nañ ko yoree jaaduwul, nañ ko yoree jaarul yoon. Nañu jàpp que ne kat ñoom itamit dinañu daal di wuy ji yoon. Li ni mel la Ousmane Sonko daal di déclaré. Ki nga xam ne moom mooy le président Bassirou Diomaye Faye, foofu noonu ca Chine la daal di jëlee ab ndogal ginnaaw rek ba ko Ousmane Sonko annoncé. Moom le président nag dafa daal di jël ab ndogal par décret en date du 4 septembre 2024, daal di wàccee ki nga xam ne rek moom mooy madame Aminata Mbengue Ndiaye, nekkoon présidente bu ACCT, ak ki nga xam ne rek moom mooy monsieur Abdoulaye Daouda Diallo, nekkoon président bu CSE. Ñoom ñaar ñooñu leen nag daal dinañ leen di wàccee ca poste yi nga xam ne rek yoroon na ko ci ñaari institution yi nga xam ne moom la président bëggoon na tas jaarale ko ci Assemblée nationale. Député Benno Bokk Yaakaar ne ko ñett loolu nag du fi daal di amee. Moom président daal di utiliser pouvoir bi nga xam ne rek constitution bi daal dina koy may, mu daal di signer par décret wàcce ñooñu le en attendant rek ñuy tas yooyu les institutions. Ba tax na buñ fa jógee ba léegi rek ci mbirum le président Bassirou Diomaye Faye la ñuy daal di desandi, ndax buñ sukkandikoo ci le député Ayib Daffé, moom nag nekk le président, moom nag daal di xamle que ne le président Bassirou Diomaye Faye dafa daal di convoqué, maanaam daal dafa woolu Assemblée nationale ci ab session extraordinaire ndiki tey ci jeudi bi 5 septembre bu 10 heures jotee. La nga xam ne rek moom la ñuy waxtaanee nag takku na loolu, waaye nag déclaration politique générale Ousmane Sonko ca la daal di bokk. Moom Ayib Daffé ba léegi rek ma ngay confirmer la Ousmane Sonko waxoon, ndax ma ngay xamle que ne motion de censure du am. Loolee la nag Ayib Daffé moo ko xamle, nekk président du groupe parlementaire Yewwi Askan Wi. Ba léegi ci mbirum Assemblée nationale la ñuy daal di desene, dañuy ñëw ci communiqué bi nga xam ne rek ndiki démb mi ngi viral ci réseaux sociaux yi, ñuy xamle que ne député yi 13e législature yi ñoom daal dañoo war a ñëw delloo si oto ya nga xam ne rek moom lañ leen daal di joxoon. Ndiki nag vendredi lañ leen daal di jox boobu li délai bu 8 heures jotee rek ñu ñëw daal di indi yooyu les oto, waaye nag daal di ngàndaayoo la nga xam ne rek moom mooy seen carte d'identité. Ka nga xam ne rek moom moo leen daal di convoqué du kenn ku dul le chef du garage de l'Assemblée nationale. Moom rek moo daal di soxla seen présence, waaye tamit indiwaat oto ya nga xam ne rek joxoon nañ leen ko. Ñu ngi xamal que ne ndiki février 2013, maanaam daal pour may leen yooyu les oto moo yooyu les oto yi nga xam ne député yi yoroon na ko, Macky Sall nag commencé woon na la nga xam ne rek moom mooy procédure bi, waaye nag gis nañ ne boobu le mbir mujjut antu. Moo war a daal oto yi kon mën nañoo njort que ne waa 13e législature kon moomatuñ moomuñu ko, ndax la nga xam ne moom moo leen firndeel pour ñu moom ko, malheureusement Macky Sall yeggali ko. Kon nag dañoo war a delloo yooyu les oto, ndax état du Sénégal moom moo ko daal di moom. Kon ci lii ci gàtt la dafay daal di firndeel la nga xam ne rek Ousmane Sonko addu woon na ko, que ne képp koo xam ne rek lekkoon nga alal bi ak lu mu munti doon rek, jàppal ne di nga ko daal di delloo, ndax ñii yàgg nañ lool lool ñu yor oto yi. Am na sax ci ñoo xam ne jaay nañ ko, am na ci ñoo xam ne nag oto yi def nañ ko seen moomeel, waaye nag wóolu nañ leen di ki vendredi rek ñu daal di koy ñëw delloo si. Ñu xaarandi ba xam boobi le mbir rek ana fan rek lay dal di mujjee. Ba tax na ci wàllum li nga xam ne rek moom mooy guqi, comme niñ koy waxee, moom Mansour Faye mi nga xam ne rek moom moo fi nekkoon ministre, waaye nag moom daal dinay génn rek ca kaddu ya nga xam ne rek Ousmane Sonko dal dina koy yëkkati. Moom Mansour Faye nag la mu gis rek mooy que ab ay menace daal la ki nga xam ne rek moom mooy Ousmane Sonko daal di def ca ña nga xam ne rek ñoo fi nekkoon ca régime bu weesu. Li ni mel rek la moom Mansour Faye daal di xamle, et que moom sax nee na moom daal Ousmane Sonko ci benn côté on peut dire que ni daf koy daal di ruusloo. Li ni mel nag xam na ko bu baax ba ay menaces yoo xam ne daf koy daal di tëral rek teg ko ca ña nga xam ne rek mën naa ne ñoom ñoo fi daal di nekkoon. Moom sax ma ngay leeral que ne moom génnu réew mi, l'essentiel mooy ko daal Dakar Saint-Louis dafay daal di dem. Entre temps nag.
Moom mu dem foofu noonu ca Vélingara. Lu ci mënti am daal mooy que moom génnul ci réew mi et que moom daal la mu gis rek mooy que ay menaces rek la Ousmane Sonko di teg ci ñi nga xam ne rek ñoom ñoo fi nekkoon. Mu nekk ay kàddu yoo xam ne moom Mansour Faye moom moo ko daal di yëkkati woon, nekkoon ministre ci jamonoy Macky Sall. Fii la ñuy daal di wàcc suñu ay kàddu, di leen jaajëfal bu baax a baax, di leen joxaat di daje ndiki ci kanam tuuti ak yeneen information. Waaye nag bu leen fàtte à chaque fois rek di abonné ngir ngeen mën a am information yu waxtaleer.